Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi commencé ziar Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di nuyu di ziar kilifa diine yi fi teew yépp, jaarale nuyoo bi ci loxo Serigne Khadim Lo, imam ci jumaa ju sell ji Masalikul Jinaan, di ndokkeel ñi fi teew ñëpp ak comité d'organisation bi, en particulier commission comité scientifique bi nga xam ne ñoom ñooy organiser panelu tey jii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Comité boobu moo ñu dénk ñu ñëw wax ci sujet bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee le sens du social et du principe solidaire au service de la société sénégalaise bu xalif général des Mourides. Maanaam Sëriñ Mountakha Mbacké nan lay taxawoo askan wi, nan la koy gindee, nan la koy tegtale ba yenn jafe-jafe yi nga xam ne dafay feeñ, askan wi man ci génn ci jàmm ci yoonu diine. Loolu lañ ñu dénk. Yaakaar naa li ñu ko dénke nag, li ñu nekk professeuru médecine, nga xam ne suñu liggéey ci social la guddeeg bëccëg, ba Yàlla def sëriñ bi dénk ñu ci domaine boobu, ci taxawu mbiru wérgu yaram ci biir màggal gi, ba bi jafe-jafe bu mag bi amee ci àdduna bi ñu koy wax Covid 19, Yàlla def mu taxawal benn kuréel, dénkuñu kuréel googu pour ñuy taxawu màggal gi ci mbirum wérgu yaram. Yaakaar naa loolu moom moo tax comité bi dénkuñu ñu wax ci social boobu, ndax loolu yépp social la, loolu yépp taxawu askan wi la. Biñ ko jàmbatee nag, li nga xam ne gis nañ sëñ bi di ko taxawal, daanaka jàngoon nañ ko ci discours bi mu njëkk a def bi mu nekkee xalif général des mourides. Sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa wax na ko léegi, waxoon na ci ay kàddu yu am solo, waxoon na moom mooy kan ko dem ba ne Sëriñ Touba ñeewuma ci kenn. Foog naa wax nañu ñun ñëpp moom mooy kan. Mu wax ñu ci aussi engagement bi mu am ci mbirum diine ak mbirum askanu murid wi, daan ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loolu yi tekki na lépp. Mu yokkaat ci ne liggéey bi bu muy laal suuf, te loolu lay jëfe ba léegi. Léegi nag, pour ma indi loolu nga xam ne sëriñ bi daf ko taxawoo askan wi ci mbirum social, li may def mooy jël ñaari exemple. Benn bi mooy bi nga xamee ne crise bi ñëw na di mars 2019, àdduna bi yépp daanaka taxaw ci daanaka fànn yépp, fànnu diine sax ci la woon. Ñu wax fii ni ci sëñ bi taxawee ba dara wàññeekuwul, dara taxawul, dafa sax yokk. Fi nga xam ne aussi li gënoon a jaaxal nit ñi mooy mbirum jàng, daanaka université yi, daanaka école yi yépp a taxawoon. Fii Sénégal, ci biir communauté mouride, daanaka aussi foofu dara taxawul. Au contraire, sëñ bi dafa accélérer projet yi mu amoon foofu. Fi nga xam ne aussi askan wi ànd nag njàqare parce que économie bi dafa nërmeelu woon ci réew yu bari, sëñ bi nu mu ci taxawee ba ñi néew doole ni ñu yëge Covid bi demeewul ni ko ñeneen yëge, mais aussi moom ci boppam dafa contribuer ci relance su économie sénégalaise bi mu ne màggal gi dafay am.
Kooku Yàlla def na lu Yàlla di def. Balaa Covid bi di ñëw, comité d'organisation bi santoon nañu li xool seetu lan la màggalu Tuuba di indi ci économie Sénégal. Ndekete yoo loolu fi muy gën a fese mooy bi nga xamee ne Covid ñëw na, ku nekk naan bu kenn organiser ay ndaje, sëriñ bi ne ndigalu Sëriñ Touba bi dañ koy continuer taxaw. Ndekete foofu ci la économie bi di jaare sax commencé suqalikuwaat. Yooyu lay jéem a tënk parce que waxtu wi, waxtu timis wi dafa jege si. Li njëkk ci jàppale askan wi bi jafe-jafe amee, crise am, loolu moom sëñ bi ci la mas a nekk, mais dafa gën a fés nag. Jàppale askan wi njëkk, ñun médecin moom la ñuy wax psychologique, moom mu jaare ko ci spirituel, maanaam ci diine. Te xam nañ ne psychologie li koy gën a mën a sàmm léegi, li koy gën a mën a dëgëral ba du wàcc féete feneen, jaaxle am ko, ci diine lay jaar, mooy spirituel bi. Sëriñ bi teel ñu wax moom ni mu gisee lii ñun ñuy wax virusu Covid. Mu joxe ci benn définition bu gàtt boo xam ne maintenant que Covid bi wàcc na ba daanu, daanaka définition boobu la ñuy dund ñun médecins yi. Mu ne lii benn mbindeef la bu suñu boroom yebal, mu am liggéey bu muy def, bu liggéey bi jeexee mu dellu. Te loolu boo xoolee chiffres yi fi ñu toll ak Sénégal ni mu mujj demee ak yooyu ñu doon wax bu ñu fi dajee Covid bi day yokku, ni mu demee yokkul, di nga xam ne noonu ko sëriñ bi waxe woon, wax ko nit ñi, loolu moom moo mujj feeñ, loolu moom la ñuy mujj dund ci feebar bi. Beneen bi mooy li nga xam ne jumaay Tuuba dafa continuer, diine ji continuer dox foofu, mu animé, mu wax, mu woote, organiser ay récitation alxuraan, ay récitation xasaayit, jàng xasaayit, jàng alxuraan, jàng zikrula ci xeex Covid bi. Beneen bi mooy ni mu doon recevoir askan wi, nga xam ne ku basé wu ci feebar rek da nga naan loolu waris na ko xoolaat, daf ko continuer def. Sëñ bi wone na exemple maskam bi, ñun ñëpp fàttali ko nañ ko, mais amul benn yoon bu mu arrêté recevoir taalibe yi, recevoir fidèles yi. Loolu boo xoolee ci àdduna bi, daanaka moom dong moo ko fi continuer woon di def, muy audience yooyu, muy ziar yooyu mu continuer woon def. Leneen ñëw ñu ne mais lii nga xam ne murid yi dañ koy def chaque année, ñu organiser un màggal, dinaa ci ñëwaat, 4 millions personnes tase. Loolu de bu amee rek mbir dina am ci askan wi. Sëriñ bi xam nañ ne bu ko wootee xam na fi mu jëm, mais teewul booba ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor mbirum wér-gu-yaram nekk ci biir murid yi, ku nekk woo nañu naan ñu xoole leen ko nii, waxe leen nii, waxe leen nii. Ñu ne leen ñun liñ ci xam mooy doxal ndigal rek. Sëñ bi woote na, nañu taxaw ci li mu woote, màggal gi am, ñun tamit li ñu sant ci wér-gu-yaram ñu def ko. Ci biir loolu bi ñuy xool ni muy jàppale askan wi, dañu gis ne foo xam ne projet yi wàññi nañ leen wala ñu arrêté leen, projet mouridisme day grand projet yu mag yi sëriñ bi yoroon dañ leen a accéléré sax, rythme bi dafa accéléré wu, dafa yokk. Mu vivification li ñuy tuddee vivification xasida yi ci biir koor gi ak di jàng ay xasida ak zikrullah dafa yokk, wax naa ko léegi. Jumaa yi nga xam ne tàmbali lañ woon leen ci biir askan wi ak daara yi, dañu leen eggale ba mu mat sëkk ci biir Covid bi, foo xam ne économie bi amoon nay jafe-jafe. Université bi, Serigne Abdoulahad Lo wax na ko léegi, 37 milliards bu doon de fi mu ne ay salle kese la ñu soxla, xooluñu équipement yi ca war a topp. Université bi fi mu ne njàng ma mënoon na démarrer. Travaux assainissement Touba yi ak Touba ca kanam ñépp a ko gis ci biir Covid bi, bi nawet bi ñëwee teewul mu am ba sotti. Construction équipement centre de santé, li ñu koy wax bariwul, mais ñun loolu dañ koy suivre.
Ci biir mouridisme, ci biir Touba, centre de santé yi ñu fa commencé woon ngir askan wi di fa faju yépp a sotti ba yooyu dañu commencé fi mu ne. Leneen li nga xam ne it ñun ñëpp dund nañ ko, askan wi gis ko, mooy sëñ bi ni nga xamee ne dafa taxawoo gouvernement bi ak ñi nekk ci xeex mbas mi ci mën a wut ay jumtukaay ba malade yi faju. Mu yëkkati ay millions, 200 millions, 250 millions, joxe ko pour mbirum Covid bi. Leneen li mooy centre de santé yi nga xam ne moom lañ ubbi woon Touba, ñu fay faje malade yi. Am nay période sëñ bi ci boppam moo yoroon dund ñi fa nekk, dund malade yi, dund ñi fa doon intervenir. Famille yi nga xam ne dañoo garder woon seeni malade, xam nañ ne sëñ bi dafa doon yónnee guddeeg bëccëg añ ak reer ak ndékki, te loolu amoon na solo période boobu, parce que loolu yombul woon a trouver, ñu bari seen liggéey dafa wàññeeku woon. Daara yi mu doon seen kilifa, doon seen waajur, jox leen la ñu soxla. Famille yi nga xam ne aussi booba dafa tase Covid bi ànd ak li ñuy wax inondation, maanaam ndox moomu bari woon ci nawet bi, gis nañ ni ci sëñ bi taxawee. Donc loolu accompagnement social boobu li nga xam ne day ci àdduna bi moom la ñëpp di wër, maanaam am dirigeant boo xam ne dafa am leadership bu mat, boo xam ne la askanam wa commencé sonn da koy daal di teel a gis, taxaw ci balay coono bi dugg. Loolu moom mën nañoo résumer ne ci biir Covid bi sëñ Mountakha wone na ci toute sa dimension de leader d'une communauté forte. Leneen li ma ñëw ci ni mu jàppale économie Sénégal, kooku liñ koy wax bariwul, liñ koy tudd bariwul, mais Yàlla dafa def Serigne Touba bisam bii mu woote woon ci li nga xam ne économie Sénégal day yokk, di nekk en croissance, di suqaliku at mu nekk, loolu dafa fés. Loolu nag sëñ bi daf ñu jàppale woon, santoon ñu ko comité d'organisation Grand Magal booba nekkagul woon sax xalif, mais jàppoon na ci jàpp bu wér pour ñu def liggéey bi. Xam naa nag ci gis-gisam dafa xamoon ne lii bu fesee dinañ comprendre, waxuma laa mbirum diine, waxuma laa topp Serigne Touba, mais aussi ci économie lan lay indi. Ma résumé leen ko parce que loolu mënees na ci toog ay heure di ko conférence. Màggalu 2019 am na, màggalu 2020 am na, màggalu 2022 am na. Ñun li ñu njëkkoon a constaté, nga xam ne jaaxal nañu bëree bëri ñuy liggéey ci mbirum wér-gu-yaram ak mbirum Covid, mooy màggal gi dara changé wu ci nit ñi, waaye amul benn njeexit ci feebaru Covid bi. Loolu la njëkk a seetlu. Donc sur le plan sanitaire, màggal gi impacté wul feebar bi ci réew mi. Au contraire, bi chiffres yi wàccee sax dañoo yéegaatut, surtout bu mujj bi boobu mu wootee bisu zikrulam bi, daan ne ci Covid bi yàlla na fi jàll, yàlla na Yàlla def mu jóge fi. Un mois ou 2 mois après màggal gi def, man mii maa doon diriger communauté bi doon natt feebar bi ci Sénégal yépp, waxuma laa nag ci màggal gi, mais ci tuur màggal gi, mais màggal gi amuloon benn njeexit. Ñu dellu ci économie ba nag, xool màggal gi ci lu mu néew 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 indil na économie Sénégal 365 milliards de francs CFA. 365 milliards. Bu leen jàppee ne budget Sénégal bu 2021 daanaka 5000 milliards la woon, màggal gi moom indi 365 milliards. Xam ngeen li màggal gi indi. Am na benn économiste bi ñu annoncé màggal gi, benn journal bu mag ci àdduna bi, ñu bëri bu ma ko tuddul it xam nañ ko, mu bind, journaliste bi dem Touba defi enquête ne murid yaa ngi woote rassemblement 4 millions, la Covid va monter, l'économie va s'effondrer. Kooku ne ma kii nag ci journal bu mag la nekk, mais xamul lan mooy mouridisme. Mu ne ma c'est le contraire qui va se faire, professeur, natt leen bu baax. 365 milliards yi mooy la gën a tuuti, la gën a tuuti. Aw ma temps détaillé ko, mais bu ma leen waxee ne rek nattuñu sax ginaar yi rek, ginaar yi nattuñu leen, Natt nañ ceeb ba, natt nañ dawlin yi, natt nañ nag yi, natt nañ bëy ya, natt nañ carburant bi, natt nañ téléphone. Mais bu ma nee rek nattuñu sax ginaar yi, ngeen xam ne 365 milliards yooyu passé na ko téeméeri yoon. Ñu seetlu ne ci 365 milliards yooyu, 170, 137 milliards ci murid yi la jóge, ci nit ñi, ñoom ci seen bopp ñoo mobiliser moyens yooyu. Loolu di lu am solo, ñu dugal ko ci jaamu Yàlla gi. Waaw, ah, jot na. Kon ma tëj foofu. 5 minutes. Waaw, ñu ne des na 5 minute, ma jël ñett yi bon pour pare, wala imam ñett yi. Waaw, léegi ma tënk ne ci moyens yooyu donc 137 yi ci murid yi la jóge woon ak seen organisation. Yeneen yépp nag, ñi nga xam ne ñooy yëngutu ci mbirum koom-koom, muy mbirum transport, muy mbirum téléphone, muy mbirum defaraat kër di ak di bay ci tool yi, ci ñooñu la dellu. Muy wane ne donc li nga xam ne sëriñ bi décidé na ko, au lieu mu doon indi jafe-jafe, au contraire loolu dafa jàppale askanu Sénégal. Mën naa ci wax ay heure yi heure nag, mais ko waxtu wi dafa jege, maa ngi koy yemale fii. Yaakaar naa yeneen jataay dina am ba ñu mën a duggaat ci mouridisme ak ni muy influencer les comportements et l'économie au Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Professeur, jërëjëf, sant nañu baax. Xam nga timis gi dafa.